Benn mbir mooy yéen salaa salaam nee na man katama ilman aljamahu llahu lijaaman min lijaamin naar. Képp ku Yàlla wërsëgal benn xam-xam nga nëbb ko, bisu penc dañ lay dugal biir safara ngalaab la comme ni ñuy ngalaabee fas. Kon man ñoom dañ ma jàppale, yiw yi ma fi am du mënuñu ma ko fay ñoom. Moo tax bu ñu soxla waatoon conférence, maanaam bu ñu bëggoon bu ñu jullee takusaan ñu continuer, damay continuer ak ñoom. Kon wërsëg gi fi roos, li fi rot seen wërsëg la, Yàlla na gën a bëri. Waaye lii ñu dajale fii mun naa mot na 10 000 wala ëpp na ko, waaye niñ ko gisee ci gis gis ñëpp teg seen bët, Yàlla doon maanaam jëmbat bi nga xamante ne mooy jëmbat réussite association ci biir Tivaouane Peulh. Ni ko Yàlla niñ ko tegee ba teg ñëpp teg su ba seen réussite boobu fii ci koñ bi. Kon incha allah yéen maanaam dañoo am waxtaan boo xam ne ba tey conférence bi jeexagul de, mais ba tey ay mbir yu musuta am ci yeneen conférence yi mu ngi fiy am tey. Kon am na fu leen Yàlla, am na fu Yàlla bëgg ngeen yegg fa, maanaam Yàlla bàyyi teg na leen, bàyyi na leen xel. Kon nag yéen a koy profité ngeen lan ko, ngeen exécuter, ngeen utiliser ko. Bu leen xeeb seen bopp, moom laa tàmbale, moom laay tëjaat. Yéen ay ñan ba ngeen di xeeb seen bopp? Ki créé Facebook, mais nopp la am ngeen am nopp, bët la am ngeen bët, bopp benn bopp. Borom xam dañuy wax nit ki buy soog a judd léppam day tuuti di màgg ba mu des xel bi. Capacité bi la Yàlla jox bi ngay soog a gane àddina ba ngay faatu, xel boobu la yaa koy màggal, yaa koy néewal. Soo ko yaree ci ay xalaat mu màgg, soo ko sàgganee nga doon ab dof. Kon nag vraiment seen naa leen fu sori, Yàlla na ngeen fa yegg. Bàyyi naa leen bët nag, ndax da ngeen Yàlla daf ma natt. Association bi sama koñ la.
Oustaz Cissé, Yàlla Yàlla fay la. Sàccati naa benn kele, maanaam sàccati naa léegi benn kele. Incha allah taalibe yaa ngi ñëw de. Yàlla barkeel leen, Yàlla Yàlla taxaw leen. Ku ko ñëw joxe ren, Yàlla nga ko joxe déwén incha allah. Ni ko ñeneen yi di ñaanee rek comme ci yeneen jotaay yi, mu ne ku joxe ren te amoo jëkkër, Yàlla booy joxe booy ñëwaat ànd ak sa jëkkër. Man moom doo ñaan ay waxu jabar, waaye jëkkër yi lay ñaan. Kon bu ko defee rek ñu bàyyiwaat kàddu gi ak Oustaz Cissé incha allah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Ah, wax dëgg de.
Yàlla daf ko tënk ci cëru doomu aadama. Xoolal rek sa tànk buy metti, web yi di dagg, sa loxo bi mooy dem di jéem a fomp di régler, loxo bi mooy dem di jéem a fomp di régler. Bëñ bi buy metti, des fois loxo bi mooy ñëw jàpp di def nii di régler. Xoolal ma yooyu. Kon loolu yëpp ay yeete la yoo xamante ne ak exemple yu ñu jox pour ñun, waxatuma sax ci jeunesse li ñu si wax. Kon yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp, yal na Yàlla def lii ñu ko fi amal ba déwén incha allah ñuy baas gën a yokk baas yi. Di ñaan bépp yaay bu fi nekk ak bépp papa mu jàpp ci bu baax ci xale yi, te xam ni bu ñu ñëwee ci yéen rek di leen tàllal loxo, lu mel nii rek lañu bëgg a taxawal. Ndax gëm naa ni ñoom duñu yem fii, ñu ngi ci yeneen projet yi nekk seen kanam. Te incha allah bu ñu dégganteeg Oustaz Aliou Kane, bu ñu orienté rek ñu daal di tàmbali ci liggéey bi. Di ko wax ni lim ñu waxoon, lim ñu santoon, nekk nañ ci ba taxawal association boobu. Kon incha allah li des mooy ñëw ñu orienté ñu rek, ñu daal di taxawal li lim ñu digaloon incha allah. Ousseynou Sow ak Samba Cissé ak Mohamed yaakaar naa si ñooñu bu ñu mënee jege si ñu ñëw taxaw ni incha allah ñu bëggalee leen li ñu am, moom moo di kaamil yi. Ousseynou Sow, Ousseynou Sow ñu ne bu ñëwee rek incha allah dañuy yëkkati benn kaamil ak benn mbuus. Ousseynou Sow, Oustaz Cissé ñëw joxoon ñu ko incha allah, incha allah. Kon maanaam lii dañ leen di fàttali rek yéen waa association bi ni nii la rek.
Am na benn association ñu fi teew, maa leen koy wax si njëlbeen. Fii lañ tàmbalee woon di joxe ay benn kaamil, ñaari kaamil. Waaye démb oustaz ba gaa yi tegee ceeb bi, xale bi ñang la sant, ñu ne ko yaa jël bee saaku ceeb bi yaa kii rek mu ree. Oustaz am tamit daw si ne ko nañ yóbbu saaku ceeb bi, ma ne ko déet waaye nañ xaar programme bi jeex. Oustaz tam tam rek gaare na sere. Kon dañuy woo ki nga xamante ne moom mooy Nafisatu. Nafisatu, waaw, kon kooku mën na ko jëlal ndax dafa ñëw fii ba mu jàngee Alxuraan ba noppi bopp bi metti daaneel ko, yal na Yàlla wéral ko. Kon dañuy woo Tata Khady Sarr mu daal di ñëw joxal ñu ko incha allah. Di leen fàttali rek loolu association yi ñu boole ñëpp incha allah, képp ku ci bëgg a jaar rek boo dégganteeg ñun wala ki ci mel ni Tafa Jaxumpa nga ñëw wax ñu, ndax am na association yoo xamante ne maa ngi dégg ñu ngi ci yenn koñ yi, bu ñu ñëwoon bokk ci groupe boobu njëriñ la. Kon ki nga xamante ne moom mooy Mouhamed Sy, kon si mun na ñëw ñu daal di woo suñu yaay yi Neene Saw mu daal di ñu koy joxal incha allah.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا وعلى غيرك لا تكلنا وعلى الإيمان والإسلام.
Waaw, kon dañuy woo ki nga xamante ne moom mooy suñu papa ak Demba mu daal di ñëw joxal ñu ko kaamil bi. Su cër la rek, xale bu doon jàng Alxuraan ay joxal ñu ko incha allah. Xam naa day ñëw ñu jox ko benn kaamil bi, dinañ ko jox tàndarmaam incha allah. Incha allah ki nga xamante ne moom mooy Samba Cissé incha allah.
إلى عز الطاعة. اللهم أمتنا على الإسلام والإيمان الكامل.
Incha allah.
اللهم لا تفضحنا يوم القيامة.
Kon lii moo nekkoon.
Ngeen jël ay conseil am, lu leen réer ci wàllu alquran ngeen jege ko di ko laaj. Kon ñu ngi koy delloo kàddu mu defal ñu ñaan incha allah. Wasalaamaaleykum.
Mu daal di def ñaan, di wax ni cëram la, mu def ñaan incha allah, ñaanal xale yi lii déwén Yàlla gën a yokk, Yàlla bu kenn manqué. Ñi nga xamante ne manqué nañ fiit, yal na Yàlla yërëm leen, yal na Yàlla yërëm leen, yal na Yàlla guddal fan waajur yi. Kon du ñu def lu dul jox Oustaz Cissé mu def ñaan incha allah.
Alhamdulilah. Alhamdulilah. Xam naa day mel ni saas moom ni mu ñu ko sante woon defe na ko noonu. Wallaay tomb yi xam ni gàtt na waaye def na dell ak ay njariñ. Muy ñaari tomb yëpp. Ku mat a ñaanal a ngi nii, muy Oustaz Alioune Kane. Mat a bàyyee xel a ngi nii nag. Loolu moom man maa ko wax. Jàng Fatiha, qul huwa allahu, falaq, naas, salaatul fatihi, ñaan suñu borom dafa ñu jàmm. Association yi nga xam ne mbokk yi taxawal nañ ko, ñaan ci kàttanu borom bi tabaaraka wa taala, ñaan ci kàttanu borom bi tabaaraka wa taala mu defal leen ci lu koy seen njort. Te ñaan tamit dafa am solo lool, ndax jullit bi lépp loo xam ne bëgg na ko rek daf ko war a ñaan borom bi tabaaraka wa taala. Kon nañuy ñaan borom bi tabaaraka wa taala yitte ji am, suñ borom defal leen ci lu koy seen njort. Kenn ku ne jàng Fatiha, qul huwallahu, falaq ak naas, salaatul fatiha.
Billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri gaasiqin izaa waqab wa min sharri naffaathaati fil uqad wa min sharri haasidin izaa hasad. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'uuzu bi rabbin naas, malikin naas, ilaahin naas, min sharri alwaswaasil xannaas allazii yuwaswisu fi suduurin naas minal jinnati wan naas. Allahumma inna nas'aluka min kulli xayrin sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, wa na'uuzu bika min kulli sharrin ista'aadaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal, wa na'uuzu bika min annaari wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal. Allahumma aslih zaata baynina wa allif bayna qulubina wahdina subula salaam wa najjina min adh-dhulumaati ila an-nuur wa jannibna al-fawaahisha ma zahara minha wa ma batan. Allahumma barik lana fi asmaa'ina wa absaarina wa qulubina wa azwaajina wa zurriyyatina wa tub alayna innaka anta at-tawwaabu rahiim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-faatihi lima ughliqa wal khaatimi lima sabaqa naasiril haqqi bil haqq wal haadi ila siraatika al-mustaqiim wa ala aalihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-aziim. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.
Waaw, salaamaaleykum gars, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen wax ni tey ñu ngi woon fii nii ci benn conférence bi nga xamante ni ñi ko amaloon muy Espoir de Demain, benn association bu nekk fii biir quartier Séeréer. Waaw, tey ñu ñëwoon seet si leen. Ñi ngeen gis ñu toogal nii ñooy ñi nga xamante ni ñoo organisé woon conférence bi, def ko mu nekk conférence bu mag, conférence boo xamante ni dañ koy def chaque année, chaque année, te chaque année day gën a innové, di gën a riche. Tey ñu ñëwoon Dakar, président bi ak ñi nga xamante ni ñooy waa association bi, di leen laaj tey nan lañ organiser woon conférence bi ak nan lañ def ba conférence bi sotti, parce que kenn ku nekk xam nga ni démarche dafa metti lool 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 lool, surtout mu nekk ci weeru koor. Tey président, ñu lay laaj tey conférence bi nan ngeen ko dundee ak démarche yi nan ngeen ko defee woon ba affaire yi sotti, ba mbir lépp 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 yemb, ñu def ko, macha Allah, mu réussir, nekk conférence bu am solo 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 solo. Ñu ngi lay bàyyee kàddu bi tontu laaj yooyu noonu.
Waaw, ma leen sant di leen ziar. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, di nuyu association bi yëpp, wax leen ne kontaan naa ci yéen parce que ku ko xool sax xam ne lii carrément réussi na. May santaat jigéen ñi ndax seen solu rafet na, macha Allah. Góor yi tamit seen taxawaay rafet na, macha Allah. Tey moom damaa kontaan vraiment parce que c'est la première fois ñu organiser événement mel nii, ñëpp gis ñu, ñëpp naw ñu si quoi. Tey ku ñu xeeboon ci koñ bi sax dañuy gën a jàpp parce que li ñu organiser yombul. Depuis di 9h ba 5h ñëpp toog di ñu déglu parce que yombul. C'est la première fois ñu organiser nag. Maa ngi sant waa association bi bu baax a baax, di la wax président kontaan na si yéen bu baax a baax. Tey sama xol seet na si yéen daal parce que lii yombul, organiser lii nii ñëpp ñëw, te woote moo gën a métti, nga woote ñëpp ñëw, bàyyi seen yitte ñëw toogale fii. Juste kontaan naa ci yéen vraiment vraiment, di la wax Yàlla na Yàlla xeeb dolli te Yàlla na Yàlla sàmm lépp lu ñu bëgg ci association bi, Yàlla mottali ko quoi. Kontaan naa ci yéen vraiment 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 waaw.
Waaw gars yi, dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni moom la président bi yëkkati jëmale ko si association yi yëpp ñi nga xamante ni ñu ngi fi biir Tivaouane Peulh ak association bi nga xam ne mooy association am. Tey jii président, ñu lay laaj yan kàddu tamit ngay dénk ndaw ñi nga xamante ni ñu ngi ci koñ bi te bokkuñu asos wala dimanche ñu ngi nekk ci leneen ak leneen ak leneen. Tey ñan loolu ñoom lan nga leen di wax tey bañ mën a bokk ci asos bi, ak ku bëgg a bokk ci asos bi tey ban numéro la la mën a jotee pour mën a ñëw seere ci biir asos bi?
Waaw, juste rek lu tax ñuy gën a fight pour xeex di organiser ay conférence pour loolu la quoi, parce que nit ki soo nekkee ci koñ am na ñoo xam ne ñuy xool naan lii ñu commencé du dem quoi. Te si oustaz wax na ko ne dama leen dénk loo xamante ne vraiment naa leen ko laajaat. Pourtant dénk nañ loo xamante ne carrément mooy seen association bi bu mu tas, te ñaanuma Yàlla mu tas, te loolu dinañ ko sàmm, te muy metti muy naqari dinañ sàmm ba nga xam association bi du mës a tas. Ñi nga xam ne dëkk nañ ci koñ bi juste ay dëkkandoo lañ, mais xam nga nit ki moom doo ko woo ci li nga xam ne bëggu ci bokk, mais juste li nga.
Association bi ñaata at la def?
Waaw, association bi nu mu def laa leen njëkk, association 8 mois la amagum. Mu organisé conférence boo xamante ne réussir na, réussir, parce que ñun duñu ragal, parce que nit ki sooy def daal di ragal rek doo dem. Gis nga moo waral ñu kii ko nag. Idée bi mu ngi génn ci gars yi, génn suñu seen soxna bu nice, xam nga nekk ci koñ bi génne idée bi quoi, parce que idée moom du lu ndaw, mooy dëgg rek pousse da xale da koy for, mag da koy for quoi. Idée bi génn ci moom juste muy suñu secrétaire, xam nga ñu génne idée bi si moom, après ñu pourquoi pas ñu fekk si ko chaque dimanche ñuy réunion def si fulla ak fayda. Xam nga benn rek mënul pousse, Mais juste ñun ñu nekk mbooloo ba nga xam ne tey fii carrément fu ñu bëgg a jëm nag du ñu ragalati quoi. Tey lépp lu ñu bëgg organiser koñ bi, am naa possibilité taxaw ne day réussir quoi, parce que ñu ma àndal lu ñu ragal quoi, te kontaan naa ci ñoom vraiment, te lii yombul.
Waaw, jërëjëf. Dégg ngeen tamit kàddu yi nga xamante ni moom la président bi yëkkatiwaat wax ko ci association am. Kon dañuy bàyyi di la wax nan ngay gërëm ak sa dernière kàddu ñu tëjee ko.
Waaw, juste ñu may gërëm moom, association bi laa njëkk a gërëm ba pare. Waa association bi laa njëkk a gërëm quoi, parce que yombul. Soo xoolee démarche bi rek da ngay xam ne carrément réussite am na, parce que démarche bi dafa métti vraiment. Da ngay dem ci kër nit ki sax mu lay naan noo dafa guddi, dem leen ba suba, di la ñaaxal kese yi nga xamante ne vraiment doo comprendre. Mais ñu gëm rek muñ, xam ne carrément ñun suñu réussite lañ bëgg quoi. Juste rek loolu laa am lu ma ci wax, te xam ne waa association bi juste ñu ngi seen ginnaaw, te ñun tam ñu ngi seen ginnaaw quoi. Te xam naa ne yéen doo leen ñu bàyyi ñuy kii quoi, ñuy daanu juste.
Waaw gars yi, jërëjëf. Lii lañ leen indiloon tey ci conférence bi, muy li nga xamante ni président moo ko wax. Dañuy bàyyi tamit suñu benn yaay booy moom it mu jël ci kàddu yu rafet yoo xamante ni mi ngi ci xelam, mu génnee ko def ko ci xelam, muy Mame Koura, ñu déglu ko. Waaw gars yi, gis ngeen kàddu yi nga xamante ni moom la président bi yëkkati, muy kàddu yu rafet, kàddu gërëm, kàddu ñeel yi nga xamante ni def na ko association bi. Léegi dañuy jox suñu benn yaay booy muy Mariama, moom it mu sànni ci ay kàddu, kàddu yu rafet tamit yu nekk ci xelam, mu génnee ko ñaax ay moromam yi nga xamante ni ñu ngi ci biir association bi. Mariama, ñu ngi lay déglu.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp. Maa ngi wax tam ne association bi bañ koy door a commencé, xalaatuñu woon ne dina yegg fii. Commencement bi ñuy raam di raam di raam ba yegg si fii. Tey conférence bi mooy suñu premier programme boo xam ne tëgg nañ ko ci Tivaouane Peulh. Ñu gis ne tey réussir na, parce que ba ñu wootee ñëpp ñëw, ñëpp ñëw nañ wuy si. Di ñaan nag koñ bi képp ku yëg ne association bi am na, nga ñëw bokk ci, ndaxte mbooloo mooy doole. Te association bi dafa jóg pour sukkali koñ bi, dimbalante, jàppalante. Te defe naa loolu buñ ko waxee rek mën nañ jàppale ñëpp. Kon képp ku ci bokk danga cee war a bokk. Bu kenn di xaar ñu leen di jox numéro ngeen di ñëw. Képp ku ci bokk rek danga cee war a bokk, ndax ñu sukkali Tivaouane Peulh, ndax gis nañ Tivaouane Peulh nu mu mel. Kon ñun ñëpp bu ñu jugee rek àndu booloo liggéey, joxe suñu doole, bañ a tiit, bañ a ragal, defe naa ne Tivaouane Peulh dinañ dem ba di ko ba mu joxe beneen image bi nga xam ne moom lañ nekk di gis nii. Salaam.
Waaw, jërëjëf. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni moom it moom la Mariama yëkkati. Gars yi, ñu ngi ñëw tàggatoo ak yéen, di leen wax ni Mouhass TV mu ngi fi ñëwaat di ñëwaat di ñëwaat ci yeneen domaine ak yeneen.